Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullah patriote yi, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziare te di leen jox seen wàccuwaay bu baax. Di wax ne commission bi dajee démb ci Assemblée nationale di raf rapport ci liggéeyu Assemblée nationale bi, te Guy Marius Sagna doon ko laajte, te Yàlla saa borom dogal moom mu bokk ca commission boobu ak Thierno Alassane Sall mi nga xamante si nii bokk na ci opposant yi dàqa sosal nguur gi, bokk ca commission boobu. Commission boobu lu ëpp 30 at a ngi nii mësta def benn rapport. Ginnaaw bi ko waa Pastef waxee, kii ñuy wax Thierno Bocoum, borom Facebook bi, borom bàyyi naa politique, majj majj deux, daf ne moom mas na koo def te waxul dëgg. Moom Thierno Bocoum, ba mu jéetee commission bi, daa laajoon leeral, gaay ne ko xaaral ñëw, yow leeral ngay laaj, daal koy dàq ca àll ba. Ci ki ko laajte ñu dàq la bokkut ak def ko. Lu ëpp 30 at a ngi nii, 30 at ëpp na ko, kenn mësu koo def ci Assemblée nationale. Ñi ngi doog a daje démb, ñi ngi doog a daje démb. Mu bokk ci rupture yi ak changement yi nga xamante si nii El Malick Ndiaye indi na ko ci biir Assemblée nationale. Waaw, loolu mooy wane ne rupture am na, changement am na. Képp ku ne la la nekkoon assemblée moo fa nekk ba léegi, soo ko ñemee ak fu mën a bokk, ne ko da ngay paccal forox, waxoo dëgg, c'est pas vrai. Ndax commission bi moom ëpp na 30 at, démb la ñuy doog a daje, te rapport bi pare na depuis mois de avril. Waroon na noo daje pour génnee ko ci semaine yi di ñëw. Lan moo ko tardeel? Mooy ki ko jiite dafa am ku ko jege ci fameem ku génn àdduna. Loolu nag ak àdduna ñoo ànd. Beneen bi ci topp, ñi ci des am agenda extérieur, mooy Guy Marius Sagna am yoo xam ne da koo war a def ca CEDEAO, ca député CEDEAO. Loolu bokk na ci li tardeel rapport bi. Kon rupture moom lu am la, changement lu am la. Waaye li nga xam ne mënuñu koo nangu nag mooy bokkum, maanaam cere yi El Malick ji moom du nangu nga xajamal ko. Meilleur président Assemblée nationale ki nga xamante si nii bi mu fi ñëwee léegi, li mu ci def ci 6 mois yi, amul benn président Assemblée nationale boo xam ne mas nga koo def, amul. Lim yaxanal ci alali Assemblée nationale, kenn su koo yaxanal. Règlement intérieur Assemblée nationale, ni mu ko respecté, benn président Assemblée nationale musu ko respecté règlement intérieur Assemblée nationale, amul. Mu fees place bi, ñu ne ko fees nga ko, matangu sëkk. Le président Ousmane Sonko joxoñ ko ne ko yaa ma doy ci Assemblée nationale, mu seere ko. Boobu ba léegi le président Ousmane Sonko jéppiwu ko. Moo tax bokkum mënuñoo ñëw def résultat bu mel nii. Yow nga taxawoon ne leeral, gars yi taxañ la yàgg say bagage sànni ca àll ba, defoo ko. Lii nekk initiative boo xamante si nii majorité bi ñoom ñoo koy doxal di ko def, te bu leen neexoon ñu def comme ña fi nekkoon. Waaye kon bu boobaa rupture du am, changement du am. Waaye ñàkk a def loolu moo waral ñu jël commission boobu bii, Thierno Alassane Sall mi dàq sos, mi gën a een président Ousmane Sonko, mi nga xamante si nii day gis loo xam ne sax amul, mu di ko exporté ji, di ko indi fii, di ko taqal nguur gi. Ci biir commission boobu la bokk. Yaakaar naa bu rapport bi génnee, lépp lu war a leer dina leer, lu fa lëndëm danañ taxaw dénoncé ko. Waaye dama bëgg nit daal bu taxawee def ay rupture, def ay changement, nan am honnêteté, am fulla ak fayda, félicité ko. Waaw, sukk du tee yóbbaale say oom ne félicitation El Malick Ndiaye wàññiwut dara, ndax ku def liggéey bu rafet nag ñu félicité la ak koo mën a doon nag. Ñun nag Yàlla sax borom daa dogal amuñu complexe doomu aadama. Suñ borom dimbali nit yi, wax dëgg Yàlla, jox ñu aw fit ba nga xam ne fii Sénégal gii ñu dëkk moom dañ fee fas yéenee dund, te maanaam lépp loo xam ne suñu xalaat la, fii lañ koy waxe ci pénc bi. Loolu moom suñ borom dañu cee dimbali. Mooy la ma benn waaye waxoon Ne ma yow moom gis naa ne Sénégal gii di nga fi mën a dund. Ma ne ko lu tax? Mu ne damaa gis ne maanaam yow moom say xalaat, maanaam xooloo ci kuy kontaan ak kuy mer, da nga koy génnee. Ma ne ko nag man loolu moom mbir yi moom Yàlla saa borom dong laa ragal ci àdduna. Ku dul Yàlla moom contrôlé wu ma la. Waaye képp ku ma xam ne yaa ngi ci dëgg, ma lay défendre, xam ne yaa ngi ci dëgg, kenn mënuma reculer yoota ak koo mën a doon. Ndax man xoolu may tàcc, xoolu may saaga, xoolu may commentaire, c'est ma fou. Li ma ñor rek mooy dëgg. Félicitation El Malick Ndiaye. Commission bi mësu fee am lu ëpp 30 at a ngi mësuñoo daje. Ñi fi nekkoon ci ay tappale lañ yoroon réew mi, ñi fi nekkoon ci ay tappale lañ yoroon Assemblée nationale. Assemblée nationale mi ngi doog a teg ci yoon woo xamante si ni yoonu jub la. Assemblée nationale mu ngi doog a tege ci yoon woo xam ne yoonu jubal la. Assemblée nationale mi ngi toog a tege ci yoon woo xam ne yoonu jubbanti la. Ci raay boobu nga ko teg, bu ko wàccee, bu ko wàññi, na gën a continuer. Jub, jubal, jubbanti, li ñëpp bokk, ñëpp jot ci. Bu la kenn divertir, doxalal.